Ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Bi numéro boobu ngeen di woote, Ndeye Maguette épinglé ma ko wala mënul nekk. Borom rasta yi, ah, Amari Tàkko, Amari Tàkko ak ma Njaay la. Abdoulaye Daaro Mbaar moo nekk nii sama ginnaaw. Fase na ma de, maa neexalee naa ko nu ne xale bi ne du dellu si. Jaaxle naa trop, jaaxle naa, sama xel dem na. Maa ngi wër di waxtu heure bu ma xëyee wax ci live ba ngoon. Xam ngeen ne mosoo leen maa gis ci ay live chaque jour. Lii am jot a ko waral. Dañ leen waxante dëgg nag, waxtaane leen ak moom, xelam dellu si. Waaw, Waly wax nañ ba sonn, Waly faalew ma, kenn faalew ma, soxna ñëpp kenn faalew ma. Wax naa bay bëgg a dee, damaa sikk nag. Tonton Arma ngi si ginnaaw, ma koy xoolee photo bi rek sama xol di neex. Lu ngeen mën a wax ci lu baax, wax leen ko mu dellu si. Jaaxle naa de. Ndeye Marie Balla Gaye, dugg leen ci groupe Kaay Ma Jaay La bi, ngeen waxante lu baax, ngeen xool nu ngeen ma delloo, parce que lii baaxul sax ci jigéen. Dara bi 25 000 la, 231 04 04. Dara bu weex tàll ma jaay la. Léegi nag, comme da ngeen a bëgg a xam sama problème ak Arma fu mu jógee, dinaa leen ko expliquer tey, parce que boobu ba tey xam naa ne am na ñoo xam ne ñàkk xam problème bi fu mu jógee mooy waral ñuy wër ci seen live yi di wax waxi dof. Yéen ñiy expliquer ci seen live yëpp, bu ngeen sañoon ma ñëw seen live expliquer, mais fii laa koy expliquer, du dëgg? Parce que nag plateforme yi ngeen am, am naa ko. Je vais pas tourner la page, chérie. Dama bëgg yéen bàyyi leen loolu. Waaw, mënoo leen bàyyi nit ku bëgg ngeen naan ko tourner la page. Ah, 72 heures leen ko mu dellu si. Ah, yéen gis ngeen, yéen nit day wax ak yéen, ngeen naan day kaf, day kaf ba xëy suba gaañu. Abis Garden king size boo ko soxlaa, xam nga fu muy jaayee fils, 231 la 04 04. Binu bu ma wax loo, binu bu ma wax loo, sa yaay daf ma laa dénk, bul ma wax loo. Waaw, yéen a mën a jaay lu neex nag waa Abis Garden. Ne maa nga jox ma dara bu 35 000. Léegi kaa bi laa leen bëgg a tegal nu mu demee, li indi problème bi sama diggante ak Arma. Il faut ñu waxtaane ko, mais balaa loolu dafa am ñoo xamante ne, balaa loolu dama bëgg am ñoo xamante ne ma expliquer leen, parce que dafa am ñu may woo naan ma: "Dabaay, arrêter sa live yi, xam nga, arrêter li ngay def, waaw, wax bi dafa bari, dafa nangam." Mais ñooñu nañu arrêté quoi, parce que nag amul kenn koo xamante ne li may wax nii man la concerné. Yéen a ngi dégg, damay parler, damay wax lu ma saf, parce que xam nga lu tax boo ko waxul dangay am problème bu goitre, dangay feebar. Man sama live bii laa am, ci laay jaayee. Ay dangaa commencé manqué ak dangaa ñàkk classe ak dangaa grande dame nga, di ngeen di jay nit ba muy xëy suba di gaana muy tàcc. Sénégal dañuy jay gaana ba muy tàcc. Man ban classe laa fi am ak ban grande dame laa fi doon? Man dawaluma oto 70 millions, man yoruma kër immeuble, damay taaba taaba naan dangaa di ma woo di wax ay non sens. Mais arrêté leen. Samay dépense kenn fekkuma ci, sama njaay mii moo koy doxal, dara yi may jaay ak carax yi may jaay moo koy doxal. Ci numéro bi ba sonn, parce que sama numéro personnel laay live. Bu dee yéen ak may seetaan, bu leen ma woo ci 720 bi, s'il vous plaît, parce que téléphone boobu laay live. Bu leen ma woo foofu. Duma bàyyi tontu bi de, parce que tontu bi faaw nga leen tontu. Dangaa bëgg ñaari dara king size, wooteel ci 231 04 04. Ki ma crayon chaque jour ma joxe ko, ma sonn. Il faut ma confier wu ci kii bi parce que allo, allo, oui, ça va bien. Ndeysaan, ay waay Sénégal, barke Serigne Touba.
Aby Ndour, bëgg naa la ba pare. Xale yi nee na bu ma la waxati maman Aby Ndour, naa lay wax Aby Ndour. Ah mais xale yi, lu tax ñu bëgg maa def meer nii? Ah, yaay sunu maman de, maman Pisim Peng. Waa Sénégal, Aby Ndour ay woote, mu ngi nii day jënd dara. Lii laa bëgg nag ngeen di ko def, di woote, di jënd, di ma encourager, mais mënoo leen ma woo di ma xas. Ah, nañ waxante dëgg nag, yaay booy. Ah nii de, nañ bàyyi xaste bi. Ah waa, dëgg la tamit, nii nga def nii mooy dëgg. Xale yi nañ jënd ci dara yi, sama xel di dal. Ah, mooy mën a wax ay bal. Ndoura Waly Mergane, doxalal, yaa gën, yaa riis.
Tonton Modou.
Déggal lii, King Size jënd na valeur 100 000 francs léegi nii ci live bi. Déggal lii, tubaari kàlla sama. Ah billaay, yaa neex a àndal nag, yaa neex a àndal. Pisim peew, pisim peew a koy rey. Waa, merci beaucoup yaay booy, jërëjëf, jërëjëf. Donc Aby Ndour moo ma doon woon nii. Nit daal da ngay mën sa nit. Man lii laa xam. Maa ngi live, maa ngi misère, maa ngi ci ay problème. Da ngeen di jënd, problème yi wàññeeku. Def leen ni Aby Ndour, def leen ni Aby Ndour, jënd leen ci sama daraay, génneel ko ñeent, ñaari housse de lit ak ñaari dara kii. Moom dara yi daf koy jot parce que lalam dafa mag, king size la. Nit bu nekkee ci ay problème, nekk ci ay xat-xat, da ngeen koy jàppale. Li Aby Ndour def nii mooy dëgg. Woo ma ne ma jaay ma ñeenti dara, sama xol daal di neex. Dëgg du neex nag. Ah, santale leen ma maman Aby Ndour, madame Pisim Peew. Ak a neex. Sénégal xamoo leen nit, yéen a ngi xoole ku neex, ndeysaan, ku neex a ngi noonu, barki Seydina Muhammad. Waaye maa koy daaj, man lay wër ba fajar, dama koy wax ay goromoo. Adja Gueye sama waa ji, barki Serigne Touba, yaa ma xam de. Adja Gueye, ah baax na. Adja leena, ana kii sax, ana keneen ka demoon siin moom, fu mu toll, kañ lay ñëw? Sénégal xamuñu nit, duñu xam nit, dañuy bàyyi ba nga gaañu ñu doog laa xam. Ñu naan pourtant ak a neexoon, pourtant da bàyyi ak a baax. Aby Ndour borom baax la de, man maa leen ko wax de, barki Seydina Mohamed, borom baax la. Nit ku baax la, nit ku xam àddina, mën a teralaate, xam teraanga nag, barki Seydina Mohamed. Damaa niroog waaw, da nga koy waaw, da nga ko koy mélanger, da nga koy defal drap boo xamante ne ak uusam, defal ko beneen bi ak rayur bi ak uusam, comme ça mu xam xool ñaari qualité yëpp. Téeméer bi am na, tee bi am na. 231 04 04 ngeen ñuy woo, loolu mooy sunu numéro commercial. Je vends des billets d'avion. Tàllalal ba caaka njaay ki may jaay diw, nee naa leen dinaa ci ñëw nag chéri. Le 5 laa leen wax, may leen ma ba 5 ba xam duma leen sàjjal. Léegi problème bi laa leen bëgg a expliquer, man ak Arma ni mu demee. Xam nga Yàlla dafa dogal, xam ngeen jaaykat day bëggee, seetlu ngeen loolu, mosoo leen seetlu jaaykat yi ni ñuy bëggee. Man Yàlla dafa dogal ma nekk jaaykat bu bëggee. Leen ma, bu leen ma woo ngir Yàlla, bu leen ma woo s'il vous plaît, bu leen ma woo ci 720 bi, bu leen ma woo ci 720 bi, ci lay live tey. Oh my God, bu leen ma woo ci 720 bi. Bu leen ma woo ci 720 bi, foofu laay boole. Woo leen ma ci 231 04 04. Ana téléphone bi? Est-ce que doo def ñaari mbuus? Mbuus boobu ndawul. Live bi tey ni mu ubbee neex na ma de. Ne bëreet Aby Ndour jënd dara valeur u 100 000 francs, sama xol sedd na de. Na keneen ñëw boog. Ba pare démb li tax ma rakkaaju nii tey tegaat live bi, waxuma leen ko de. Démb daa am ku ma woo, kilifa la ci réew mi nag, ne ma danga maa dajji, danga maa reetaan loo, sama xol dafa sedd ci yow. Yëkkati 100 000 jox ma, ne ma jënd naa ko yëpp ay dara. Ma tëdd ba guddi, barke Seydina Mouhamed, yàkkamti 17h30 jot ba ma yeewu live. Damaa bëgg xaalis man. Yéen nit ñi li ñuy gis sax man gisuma ko. Man na daraay jar. Su ma tourné woon wan leen dara yi, li ma wàcce ci dara ëpp na 1000 pièces, barke Seydina Mouhamed. Mais ci problème bi laa bëgg a ñëw nii, wax leen li ma joteeg Arma, ma expliqué leen ko. Lu ndaw la nag, lu ndaw lañ jote moo indi lii yëpp. Dara yii dama koy jaay 35 000 parce que dara yi moo jot sama lal, du dëgg. Yii king size la, dama leen di expliqué de.
Yii king size la. Léegi mu ne ma moom ci dara yu weex yi la tàmm tëdd. Ma ne ko dëgg la Amady tàkk ko ci dara yu weex yi laa la na tàmm tëral, waaye nag dara yu weex yii di doog a ñëw mënuma koo dajj di ko lal parce que bii dafa ëpp sama lal. Bii sama lal bi man deux trois places la te bii king size la. Armand ne naa lal drap bii, duma lal yii nii couleur yi parce que yii dafa ànd ak uus te bii mooy dugg ci sama mbàjj bi. Lii de mooy indi suñu problème waa Sénégal, ma wax leen ko tey. Armand nee na naa ko lalal king size bi nga xamante ne te nee naa ko bii moo gën a cher ndax 35 000 lay jar, bii 25 000 lay jar. Waaw, moom luy problème am déjà bu tëddee ci bu weex bi rastaam yi day ruus te da koy taqal te xam nga drap bu weex dafa gaaw a kii, dafa salissant. Léegi nag ma ne ko nañ jël drap bii nga xamante ne moom moo am ay couleur. Gis ngeen nii ay couleur yu bari laa ci am, couleur yu bari. Armand du tëdd ci drap bi, lii day indi problème bi. Waa Sénégal génn leen ngeen àttañu nag. Problème amul, maa tooñ wala du ko wax loolu la wax. Dafa mel ne da ngeen a jugé te dara xewul ngeen ne maa tooñ. Dafa mel ne da ngeen maa jugé nii wala man sëykat bii, man sëykat bi ngeen jugé nii. Waaye Yàlla baax na, bu fekkee da ngeen ma jugé te ma jënd samay dara di ko lalal. Moom Amady Tàkkoog ma Njaay ci dara yu weex laa ko mës a lalal, mais yu weex yu ndaw yooyu amatul. Man yii laa am king size yi nga xamante ne 25 000 lay jar. Non, mënuma koo defal loolu. Ah, man tamit moom laa nopp de, waaye fase na ma de, fase na ma, tàllal naa fi mu toll nii sama xel jaxasoo na te nee naa ko nag démb gis na vidéo Badara Gadiaga bi woo ma ne ma dangay foo wala ma ne ko foowu ma. Fi mu toll nii damaa samp sama drapeau ci Badara Gadiaga, dew ma bay foo. Dégg naa nag Badara Gadiaga am na jabar bu jonga ma, dégg naa ko, am na nit ku ma woo ne ma am na jabar ju jonga ma, waaye nag xoolal ragalu ma, tiitu ma, rafu ma, Yàlla rek ma tiim. Badara Gadiaga jonga ma nag. Waaye yéen kan ngeen xam ku yor numéro Badara Gadiaga? Yéen dimbali leen ma ci. Buuse Ketchup lañ ma wax ni moom moo xam Badara Gadiaga te dégg naa du partager ay géer. Buuse Ketchup woo naa ko ba sonn, damaa woo Buuse ba sama téléphone bi fay ci guddi gi. Doo leen ma dimbali ngeen bind Buuse ndax mu dégg sama live bi ndax mu ñëw ngeen identifier ko ngeen dimbali ma parce que Badou Badara, Badou Badare Alino Badou Badara maa ngi lay way ngir mbëggeel Alino Badou Badara de li dara bi laa ko yéene yu 25 000 yi taajal ko ci nag, ah defaral ko ci ay pièces yu bari ak des na su may sëy damay yóbbaale li génneel ma kii ci otoom laa ko koy jox mu def ci ba doyal. Yow Amady ko ñàkk nga kii diffuseur yi Arma dootu ko dolli. Moom fase na xale bu pare Arma Ndiaye. Mais boo ngeen identifier ko ci message mu ñëw déglu li may wax, moom xam na ne bu tëddee du nelaw. Paa gulu gulu laa nopp takk sa sim muy daw barke yonent bi. Ale yéen silvissé bi ci Badara yéen a ngi koy seetaan, est-ce que yéen a ngi seetaan jàkkaarloo? Dama leen di laaj rek ndax yéen a ngi seetaan jàkkaarloo. Diffuseur yi laa yóbbaale couleur yëpp am naa xet yëpp. Mu xam ne jeeg dugg si na de li xale ba waxoon xalaas ci biir kër gi law ba yey bëgg a yegg si xalaas ci biir kër gi. Génn leen ci Arma sël bi parce que Arma moom nee na naa tàllal. Waaye yéen tamit nag du ngeen ma dimbali nag dajaloo nag ngeen identifier Badara Gadiaga wala ngeen xool ku xam Badara Gadiaga ngeen wax ko sama mbëggeel ci moom. Silvissé gi Badara silvissé gis ngeen ko deful ay rasta de, watu normal génne vee. Badara mu toog biir jàkkaarloo ba teg la ñaari tànkam tubaari kàlla masha Allah sama xaala xëy na barke yonent bi. E dégg naa tamit xaritu kii la Matar Diop suba teel, dégg naa ay doomu ndey lañ moom Matar Diop suba teel. Ku xam Matar Diop ci live bi damay bàyyi faramaareen yi ndànk dem suba teel musique du dëgg. Suba teel laa jëm de. Amoon naa xarit bu sama xarit ba nu mu tuddati sax kii xaritu Matar Diop la, Laay Gay, Laay Gay VIP te nekk Italie, xaritu Matar Diop suba teel. Laay Diop dimbali ma ci Matar Diop mu dimbali ma ci Badara. Faramaareen ña ca xaj maa nga suba teel musique.
Matar Diop rek laay waxtaanee fi mu toll nii suba teel Badara Gajaga. Sama dara bi nag laa leen bëgg, Badara faaw ma teral ko. Numéro am rek laa bëgg ma yónnee ko lii nga xamante ne mooy diffuseur yi nga xamante ne 15 000 laa koy jaayee. Tubaarikàlla macha Allah. Ci live bi dama koy wàññi jaayee ko 12 500. Ku ci bëgg na woote ci 231 04 04. Yii bu ma ko tegalee ci otoom, tegal ko ci këram, tegal ko ci bureau am, xanaa Badara dina wàcc. Badu Badara dégg naa xale bu am ñaan la. Ku xam Badara na ma dimbali. Ku xam Badara Gajaga na ma dimbali. Jaaxle naa de. Moo coofe kay te jongo ma. Ah déedéet, nii laay sëyee de. Darab yu weex yi ma wàcce fi mu toll nii dama ko fas yéene terelee seen waa kër. Te dégg naa am na raq bu coofe Seex Gajaga. Man daal maa ngi ci famille Gajaga. Madame Gajaga daal a ngi nii. Boo leen bëggee dégg dëgg. Waaw, boo xamee Seex Gajaga doo ko woo nii wax ko li nekk ci man wala gënu rafet. Vendredi du ma dem fenn ndax jàkkaarloo. Yéen seetlu ngeen bu Badara di wax ba teglee ñaari loxo yi ba tourné nii jàkkaarloo caméra bi. Seetlu woo leen Badara de. Lawbe la, lawbe yee baax di, lawbe day ubbi waate. Yow xamoon ni lawbe day ubbi waate. Man xaritu lawbe sax bu ma ko amee dama koy jàpp maa sama la ak jëkkër. Wér ngeen, lawbe yee gën ci réew mi. Maay wax ak yéen nag. Ku bëgg ci yëf yi na ma woo ci 231 04 04. Photo Arma bi. Ah, dama ko doon tiitalee sama bopp rek di xalaat ne dina dellu si. Diffuseur yi ci laaj bi 12 500 la, ñaari 25 000 chéri, 150 ml la. Boo leen ko soxlaa woote leen ci 231 04 04. Ñi bëgg a bokk ci foire bi, ah, nañ woote ci 690 07 07. Ñi may yedd laa bëgg ñu arrêté. Ñi may woo di ma yedd, dama bëgg ngeen arrêté. Yoroo leen ma, joxoo leen ma dépense. S'il vous plaît, arrêté leen seeni message, téye leen ko. Bu ngeen amee ñu ngeen yedd, yedd leen seeni jabar ak seeni waa kër. Franchement man damay liggéey. Ah, naan ma dangaa am classe, yaa ëpp lii. Non, lan mooy classe? Fii ñi am classe ñëpp dee nañ, gaañu nañ bu yàgg. Baalal leen ma nag. Hello. Ah, hello, ça va bien? Déedéet, jàngew ma Jean de La Fontaine. Sëñ bi, bàyyi leen yii ngeen di def. Jàngew ma Jean de La Fontaine. Bu dee da ngay jënd nga jënd, soo jëndul nga tàllal. Waaw kay, Jean de La Fontaine, bu ma jàngee Jean de La Fontaine dama laa xàmmee. Bàyyi leen yii ngeen di def, di dof dof lu ci kaw nit ñi. Soo leen di jënd ngeen jënd, su ngeen jëndul ngeen tàllal. Man bañ naa ko ba damaa bëgg a ñàkk classe ba nga xamante ne kenn du ma doxaan ci mim réew. Dama bëgg a ñàkk classe, xam nga ñàkk classe ba nga xamante ne benn góor du ma bëgg ndax soxlawu ma leen. Góor naan ma dama laa xàmmee, ñëw jàngewoo Jean de La Fontaine, ah, di duul di day.
Est-ce que du Papa Laay?
Ah, yéen a ngi waxati waxu Papa Laay. Bàyyi leen ma nag, bàyyi leen ma. Ah, ana Papa Laay? Papa Laay ngi Maroc ba ma fekk ko fa. Tapote leen live bi s'il vous plaît mu yéeg. Bonsoir Jibi Njaay. Maa ngi xaar ba kenn woo ma naan ma maa la xàmmee fii ak maa la xàmmee fële. Allo, oui. Jëndoo de sëñ Bas, yow la jëndoo benn dara. Ñaana laate nga fi nekkee, jëndoo dara. Waaw kay, woo ma. Waaw, bu dee da ngay jënd kay ñëwal. Dara yi 25 000 la benn dara, 25 000. Waaw, non, ma yow ma ay dara de. Man de yow damaa amagum bay may dara yi ma wàcce barki Dembo Njaay mu ngi nii, plus de 1000 pièces jaayaguma ci valeur 25 millions, jaayuma ci 1 million yu mat. Maa ngi nii wax ba nit ñi di dagg samay wax di ma yóbbu fu ne, nga bëgg ma may la. Waaw, kon tee ngaa ñëw defal ma ci ay ñaan. Déedéet, déedéet, sëñ bi, man liggéeyu ma noonu. Dangay ñëw def ñaanu xaas, dara yi jar. Su ko defee mooy loolu. Ah waa tamit nag nañu waxante dëgg nag. Ah, yor say ñaan téye ko, bëgg ma jox la samay dara. Sëñ Bas dafa bëgg lu yomb.
Yow ko yor nga ay ñaan, mën maa ñaanal daraay jar. Waaye dama leen nettali benn histoire, benn pël buñ ma boole loon. Pël bi dama doon bi may def foire, sama foire bu njëkk ba, ñu boole ma ak pël bi. Pël bi ne daf may ñaanal. Waaye ma ñee ko defaral ma bayre njaay, parce que dama bëgg su ma tegee sama bagage yëpp mu jeex. Pël bi ne ma waaw. Pël bi di ñëw sama kër di jaaban dem di dikk, gis ma dugal maire bi nga xam ne day seet, ma dugal ko sama WhatsApp ak sama Snap ak yooyu, di ko publicité. Maire bi ñu di ko woo rek, di ko woo rek. Pël bi jékki-jékki rek ne ma: "Waa dabbaay nag, taal ma, dama bëgg nga taal ma." Ma ne ko: "Waa yow, nu ma lay taalee? Yow ma indi la pour nga taal ma, nga bëgg ma taal la, nan laa lay taalee?" Pël bi ci la ma nam ba tey, heure bu ma woowee duma ko jël. Mës ngeen a gis lii? Woo nit pour mu defal la bayre njaay, pël bi ne ma naa ko taal. Ma ne ko: "Waa léegi yëf yi dafa tourné wala?" Naan ma: "Dabbaay, taal ma." Waaye sëñ Bass, yow defoo loolu de, barki Sëriñ Tuubaa. Keroog bi ma tegee sama pañe yii, bi nga nee tëf, pañe yëpp a jeex. 5 million laa jaay ci pañe yi, barki yonent bi. Yaa mën a ñaan kay, doy waar rek laay jooy ci yow de, ak di la woo doo jël, ngay ceeñ ci maay. Waaye pël bi bi mu nee ma taal ma, ci la ma pël bi namm ba léegi nii. Saa bu ma woowee téléphone duma ko jël. Diffuseur yi 12 500 la, 231 04 04. Pañe yi ay pañe njëkke la. Am na drap, am na peignoir, am na ak lan sax, tapis fourrure. Photo bi frappé na la, man la gën a frappé, man bi nga ko fi bàyyi boobu ba léegi. Gën leen ci loolu. Pañe bi am na 100 000, am na yu, ah waaw, ça à partir de 100 000 la. Pañe yi à partir de 100 000 la, bii 100 000 la. Allo, oui, maa ngi nii rek. Kookal la? Yow la Fallou? Ah d'accord, noo def? Waa xam nga damay ambiance. Waaw, damay ambiance rek, waxtaanal nit ñi, seen xol neex. Mu ngi si jàmm. Waa dëgg la kay, dëgg la, dëgg la kay, dëgg la. Merci waay, jërëjëf waay, merci. Ki ne pañe bi 50 000, pañe bu 50 000 amul.
75 000.
À partir de 75, te pañe yooyu sax amatuñ ko, yooyu noonu di ko def.
Yu ndaw yi.
Yu ndaw yi amatuñ ko. Pañe yi 100 000 la. Donc léegi ñu ñëwaat ci foire bi nga xamante ne moo war a am Sénégal. Boobu juillet la incha Allah. Ku ci bëgg a bokk da ngay woote ci 77 690 07 07, 77 690 07 07. Boo leen wootee, bu leen neexee. Ñi may woo xanaa dañu may gis ci live bi rek bëgg maa woo. Di leen bu leen ma woo ci 720 bi, s'il vous plaît. Bu leen ma woo ci 720 bi, woo leen ma ci 231 bi, 04 04. Lii tax du ma bëgg a live numéro bi, dañuy dagg sa live. Gars yi, tapote leen s'il vous plaît, tapote leen waaye balaa timis a jot ñu waxtaanee ko. Tey moom xam naa ne après timis bi damay arrêté parce que dama war a dem ci répétition Kumba Gawlo bi. Bu leen fàtte ne nag Kumba Gawlo mi ngi waaj Grand Théâtre le 7 incha Allah. Suñ fa jógee dañuy dem Gambie. Suñu jógee Gambie, Cheikh est arrivé. Cheikh est arrivé où? Je comprends pas. Donc ñu ngi waaj Kumba Gawlo bi ah.
Est-ce que ñu woon localisation bi?
Mais kii dama ko déggul sax, naa ma Cheikh est arrivé. Donc pour Cheikh di arrivé. Donc bu ma paree léegi nii, su ma paree léegi nii damay dem si Kumba Gawlo bi, su ma jullee timis ba pare ci répétition bi. Bokar, nuyu naa la. Donc gars yi, tey live bi du mën a yàgg parce que damay dem répétition Kumba Gawlo. Donc voilà, xam naa ne suba dinañ live waat ci compte bi parce que nag sama compte bële dañ ko bannir à cause de marque yi ma yoroon démb.
Yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen ci drap yi, woote leen ci 231 04 04. Yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen bokk ci foire bi, woote leen ci 690 07 07. Ñi may woo sama téléphone bi di ma yedd, arrêté leen, bàyyi leen ma ngir Yàlla, damay liggéey. Weer bu dee, waaw, lii dañ koy livré. Waa weer bu dee kenn fekk ma sama kër. Dama ciy dugal sama bopp sax te sama yoon newu ci, mais damay dugal sama marchandise ba pare doo ko tontu ca xuloo ba. Su ko defee yow balaa ngaa yam ci xuloo bi di nga xool ci bagage yi ba pare balaa ngaa yegg. Barke Seydina Muhammad, balaa ma daan kaa dara wala may wax dara, ñi may topp snap ñooñu xam nañ ma. Damay dugal marchandise ba seen xol yi dagg balaa ñoo yegg ca kaaba. Man sinap la ma ñëpp xamee. TikTok bi léegi laa kii nii rek, mais ñëpp sinap lañ ma xamee, macha Allah. Ma nekk ca sinap ba jënd ak jaay ak togg wax lu baax. Taal leen làmp bi waaye bi ci biti. Lii de laa fa nekkee woon. Mais TikTok moom xam nga mbedd la, ku romb day dugg doo xam. Ba pare dafa am ay xale yu yabaata yu ci nekk. Borom ceebu koor yi maa ngi nii de, maa ko mën a togg. Photo bi nag xool ko, gisee ko ni nga ko gisee rek. Ah, moo ne ci ginnaaw de, Arma ne ci ginnaaw nii de, photo bi moo ne nii de. Xanaa di ñaan Yàlla rek ngeen ñaanal ma rek mu baal ma ma dellu. Lii de laa ci jublu. Sénégalais yi wax leen ak moom na ma yërëm. Maa ngi wër ci live di wax, maa ngi waxtu. Am nga sëriñ bu ko mën a indi yow, defal def, jox ma sa numéro, message ma, message ma gaaw. Maa ngi wër ci live bi sax ngoon ma wax a wax a wax a wax a wax. Xam ngeen ne bi may sëy ci yëpp nekkuma ci woon, mais nooy def, nan ngay def boo dangay jaaxle. Sama xel dem na, ma jaaxle. Toll ni maa ngi ne ay diffuseur laay jaay ak ay darab, xam nga, jënd leen rek sama xel mën a dal. 231 04 04. Xëy na xelam bu ngeen waxee moom xelam dina dellu si. Ah, jaaxle naa de. Yéen a ngi ko def reetaan nag. Gis nga sénégalais lii moo neex ci moom, danga koy wax dëgg mu jëf ko def ko ay kaf. Sama fulla laa nekk de, damaa ñëw ba ci yéen confié wu, jaw ma feneen, ci yéen laa ñëw, yéen ci TikTok bi. Waxtaan leen ak moom, àdduna amul solo, du dëgg. Dara yi amul en gros. Dama dépressif ba yàqu fi mu toll nii, may dox di waxtu, bu ma tëddee du ma nelaw tànk naanu ma garab. Àdduna yàqu na de, jaaxle naa torop. Diffuseur yi 12 500, 72 pour Armand, 72 heures pour Armand. Gaaw leen gaaw, diffuseur yi 12 500, 231 04 04. Xam naa damay dem suba teel musique rek, damay mujj génn faramaareen dem suba teel, parce que Badara Gajaga xaritu kii la, Matar Diop suba teel, du dëgg. Ah, bàyyi leen ma dem suba teel comme waxoo leen ci faramaareen yi teg nañ ma, ma dem suba teel rek. Jaaxle naa de. Ma jox la numéro Armand. Waaw, mënuma ko joxe ci live bi, xale yi ko nopp dañu bari, dañ koy woo du xaan ko. Bind ma message ma jox la ko suma pare nga wax ak moom. Kilifa noonu lay def. Kii li mu def mooy ni yëfu kilifa, jël numéro Armand wax ak moom balaa jabaram di dof. Sëñ Modou Kara. Donc diffuseur yaay noonu. Damay transhumé kay, damay transhumé. Looy reetaan yow? Sëñ Modou Kara yi jékki-jékki rek ne yaa waay, xanaa ma noppi sax balaa taalibe yi may romb ñu may dóor ba may bëgg a dee. Wuy sama day, jaaxle naa. 231 04 04 ngeen jënd diffuseur 12 500. Def leen comme Aby Ndour, jënd ci dara yi nag moo gën a rafet. Def leen comme Aby Ndour, jënd ci dara yi, sagal ma. En tout cas sëy du jar ñu koy marketing. Maa tay sa sëy la wala sa sëy maa tay.
Billaay, qu'il me pardonne. Ma baalal rek, xelu xale ma jàppoon rek, ma jël dara bi ne ko duma doo ci tëdd. Mu ne ma ci dara bu weex bi laay tëdd, ma ne ko ci bu bula bi ngay tëdd. Lii day indi problème bi. Waxu dara dong mooy sunu problème, amuñu beneen problème. Dara bu weex bi laa bëgg a tëdd, ma ne ko dara bu weex bi dafa mag, mënuma koo lal ci lal bi, dafay des. Bàyyi ma jël dara bi nga xamante ne 35 000 lay jar, booboo gën a seer te daa am housse de couette. Mu ne ma du tëdd ci boobu parce que de couleur la, moom du tëdd ci couleur, ci weex rek la tàmm tëdd. Lii de moo indi suñu problème. Nekkate boobu guuxal na ma problème mu robe bu yeeg soutien bi ma dul takk ak moo tax woo naa mère bi jaay soutien démb, ne ko indi ma soutien yu bari. Nekkate maa nekkul ci dëgg de, waxoo leen ma dëgg benn yoon. Maa tooñ ki ne maa tooñ, maa tooñ ba tooñaatoo. Parce que nag nit ki li sa borom kër bëgg loolu nga war a def. Waaw, nit ki booy sëy ak moom dangay xool li mu bëgg nga defal ko ko. Mi ngi nii, Waly Seck waxu ci dara, talul dara ak way wi di wër di tooyal gémmiñam gi. Mu ngi nii, dara bii la bëggoon a tëdd bi nga xam ne 25 000 lay jar. Gars yi lalal leen ko seen jëkkër yi, 231 04 04 nga tëdd ci dara bu nooy nepp. Jaara moom gëj naa ko takk, bañ ma fasee ba tey takkatuma jaara, parce que xam nga bu sa xel neexul doo mën a takk jaara. Nan ngay takkee jaara ku sa xel neexul doo takk jaara. Man gëj naa takk jaara. Lépp coowal daraa ko indi, daraa yi la. Mu ngi nii, photo bi ci ginnaaw dama koo teg pour neexalee ko ko, xëy na bu ko gisee yaramam dina daw. Lii de laa def, daraa bu 35 000 bii laa ne ko tëdd ci. Bii moo gën a luxe. Nañ leen waxante dëgg nag, dara bii moo gën a luxe, 35 000, am na housse de couette, am njëge ñeenti njegenaay. Bii 25 000, ñaari njegenaay la am, dara kase la. Woote leen ci 231 04 04. Maa tooñ ar maa kay, maa ko tooñ ba tëdd ca yax ba am wuyu. Maa ko tooñ ndax su ma defoon li mu wax, Yàlla ma ma tiim xam na ne Armand Ndiaye du ma fase. Mais loo xam ci ku bëgge balaa bi moo baax, waaye dama doon bañ rasta mi takkal ko. Xam nga rasta yi day bàyyi ay karaw yu sew, ma bañ dara bi rasta yi takkal ko. Ma ne ko bàyyil ma lal bii nga xamante ne bii gis nga façon bii dañ leen waxante dëgg. Dara yi 35 000 la, yii 35 000 la, dafa ànd ak housse de couette. 35 000 ànd ak housse de couette. Xanaa bii moo gën a riis, waaye moom nee na bëggul boobu, moom dara bii la bëgg. Ah, damaa war a jéegu de, xam naa dem ci ba dara rek. Dara yi dafa rafet, dara yi dafa rafet, coton 100% la. Xam naa Badara laa koy mujj lala rek, Badu Badara Falino Badu Badara, maa ngi koy way ngir mbëggeel Alino Badu Badara. 231 04 04 nga am ci dara yi, 25 000 la. 231 04 04 nga am ci dara yi. Daw si leen gaaw, dara yi nooy te neex, kenn du la fase. Bu dee dëgg rek ngeen bëgg a dégg, dara bi ku ko lalal sa jëkkër duñ la fase. Yëg ngeen loolu. Arma nañu baal jël suñu dem naa de, sama xel dem na de, sama xel dem na. Divorce day indi dépression, dëgg la. Moo tax bu ngeen gisee nit nekk ci ay problème, da ngeen xool nu mu delluwaatee, mais du ngeen toog di ko message wala di ko def ay yëf. Ah, maa ko tooñ kay, maa tooñ jumeau de, maa ko tooñ. Jabaru Badara bëgg na dara, dama koy jaay, man dama ko ragal. Jabaru Badara de balaa maa xam ne jéeg dëgg la, mu ñëw jënd si dara, ma jàkkaarloog moom, dina ma koy jaay ba pare may ko. Déggoo ma de, ñu xam ne jéeg piir la fi fekk te daw ma dara. Man may jéeg, mat naa aaw, mat ñaareel, mat ñetteel, mat ñeenteel, moom daf may xajal. Waaw kay, woto bi ci ginnaaw armaa la kay, wax naa leen ko ba sonn. Kaat nga bëgg. Ah, 231 04 04, woo leen ma foofu balaa timis a jot, ndax bu timis bu jotee damay arrêté live bi te damay dem ca Kumba Gawlo ba.
Ah, man loolu laa bëggoon su ma soñoon ba ici repose la, waaye xale bi fase na ma te bu ngeen ci waxul dina ñaaw. Mu ngi noonu, 231 04 04. Sa kër xeeñ neex, sa oto xeeñ neex. Du ma noppi de bébé, noppi s'il te plaît. Pourquoi mooy noppi? Mais quand tu as problème dans ton cœur, il faut sortir ça. Mais arrêtez de me dire arrête de parler, arrête de parler. Ça, c'est pas bon, hein. Laissez-moi parler. Hein? Jikko ñag bi day génn de, jikko ñag bi day génn. Voilà, tu as ce chagrin d'amour, tu veux pas qu'on parle. Comment on va laisser comme ça? Ah, laissez-moi parler, hein. Franchement, franchement, c'est trop, c'est beaucoup. Moi, j'ai souffert. Hein? J'ai souffert. Il faut acheter quand même. C'est 231 04 04, 12 500. 12 500, ma chérie. 12 500. Les draps sont à 25 000. Tu vois là, 25 000. 25 000, c'est cher. Hé, ma chérie, il faut aller chercher là-bas. Sur les marchés jeudi, là, les marchés samedi. Il y a les draps à 6 000, 3 000 là-bas. Toi, tu es une grande dame, non? Tu prends les draps à 25 000. Hein? Arrêtez quand même. Moi, je suis moitié gabonaise, moitié sénégalaise. Donc, si je parle comme ça, là, c'est parce que moi, j'ai vécu là-bas, au Gabon. Si vous ne voyez pas mon visage, visage de Niak là, comme vous nous appelez les Sénégalais. Moi, je suis Niak, hein, et je ne le cache pas. 50% Niak, 50% Sénégalais. Yéen sama neex xamoo leen ko, sama neex xam nga ñan ñoo xam sama neex. Barki Seydina Muhammad, ñi may àndal dama leen di dajji, dama leen di rey ba ñu dee. Ay waaye kuy signalé live bi tamit, lu leen jaral lii, lan laa leen def? L'heure de prière, oui, il est l'heure de prière. Bon heure de. On prie à 45, ma chérie. Pourquoi tu me dis il est l'heure? Arrêtez donc. Vous aimez que je quitte comme ça? Je vais pas quitter comme ça, hein. Je vais vous donner mon numéro en plus. Vous allez appeler pour acheter. Il faut acheter. Man ñi may àndal dama leen di xool, dama leen di dëbb jaga. Man ñaari góor laay àndal Sénégal ak kenn ku jigéen. Ñoo ñetti ñooñu su guddi jotee bu ma waxtaanee dañuy ree ba saw. Déggoo ma de, man fu am stress bokkuma fa. Nit ñi nag ñoo ma xamul. Da ngeen di jay nit, da ngeen di jay gaana ba mu xëy suba di tàccu naan ma tu es une grande dame, waroo waxee nii, waroo defee nii fii. Waaw, live yi ay yëfu dof la. Naa doon dof, bugguma kenn nopp ma, soxlaw ma kenn ku ma doxaan. Xam nga lu ma soxla? Jaay sama bagage yi. Ku mën a jënd jënd, ku mënul jënd tàllal. Sénégal dañ lay teg stress. Nga live démb taxaw wax ci benn affaire rek, ku ne commencé di la woo: waaw, meloo woon nii, waroo waxee nii, yow dangaa bari jom, danga bari classe, liggéey lañ la xamee, booleel patt pattuma. Damay wax sama numéro 231 04 04. Damay wax dara yi maa koy jaay 25 000 te damay wax Sénégal lañ nekk, boo waxul doo jaay. Bu ñu noppee dañuy rafle. Yéen gis ngeen Mame Ndiaye Savon, heure bu xëyee day wax suba ba ngoon jot. Joojo daa dem jëli ay influenceur fay leen ñuy wax. Waa yéen, waay waaw, bu ñu noppee nan la ñuy jaayee? Arma moo signalé laay bi. Yow seytaane nga de, yow seytaane nga, seytaane nga torop. Arma signalé ar ëmmari tàkkoog ma Njaay du def lu ñaaw, xamul loolu. Arma Baay Faal la. Gis nga su ma live ba pare day ree ba tëdd ci suuf, dama barke Serigne Touba, police laa lay yóbbu. Nee na tant que yóbbu ma police duma ko bàyyi. Démb loolu la ma wax, wax naa ne lim ma ñaanal, nee na ma yàlla naa am jëkkëru commissaire yu mag yooyu nga xam ne du ma dem fenn. Kooku su ma xoolee rek damay toog, ma ne ko billaay yaa iñaan te soxor. Arma sama xarit la, divorcé nañ dëgg la, waaye c'est mon ami, sama xarit la. Léegi nii balaa may live nii woo naa ko, mu wax ko kilo. Nit ku baax la, bu leen ko stressé, bàyyi leen jàmbur bi mu nekk ci jàmmam. Du dëgg, nit ñi bëgguñu nag bu xam lu xam luñ gën a bañ ñaar ñu tas nekk ci jàmm.
Bëgguñu loolu. Boo ba ma ko sinabee Touba, am na cousin boo xam ne daa dem woo yaayam nan ko diw mu ngi koy sinap, mu ngi nàngam. Mais what the fuck, luy seen problème? Koo jural ay doom, mu nekk sama xarit, nekk sama complice. Tas nañ waaye neexuñu, suñ sañoon duñ tas. C'est quoi le problème? Où est le mal? Ku nekk di ubbi sa gémmiñ di wax, da ngeen di arrêté. Mature moom duma ko def. Marketing bu bees bi réew mi, ku bëgg a jaay doo mature, boo maturé doo jaay dara. Waaw, mature leen yéen ñi bëgg a mature am classe, mature leen. Man mature ma fi ma toll nii, fi réew mi toll nii, sama dara bii 25 000 francs ma wàcce ci 1000 pièces may mature. Heure ma xëyee di xool dara bi et 231 04 04, 25 000 lay jar, nit ñi ñëw jënd. Su ma wàccee jaay ay 300 000, 400 000, 500 000. Génn leen ci li ngeen ne. Bu dee looloo tax ma mature, mature ma. Damay xëy di wax ba ngoon, te su ma génnee ci mbedd mi kenn sañu ta wax ak man benn baat, doo ma ko dépassé, parce que Yàlla dogal na lool ci man. Dof bu mag laa, damay wax di zembere di tox di dem. Dama bëgg a bokk ci xale yi, xale yi zembere. Gisoo ñooñu groupe boobu, maa ngi wër groupe boobu ku ma leen présenté. Ñooñu di wax naan e wala zee di fëgg seen dënn yi, foofu laa bëgg a bokk. Ñooñu ñoo ne ci jàmm, mais ñun ñi fi nekk di garaaw garaaw jaay grande dame, barki Seydina Muhammad, new ñu ci jàmm. Ay problème kese lañ. Léegi nga yor say problème, war a jaay, war a lijjanti sa bopp, war a lijjanti sa kër, nit ñi bëgg laa teg stress boo xam ne naan la amal classe. Tàllal leen, timis jot na, maa ngi dem julli ji. Fallou eh, yow eh, sëñ Fallou kon tubéy ju rëy ji am sa téléphone bi, am nga ay message. Donc sama gars yi, ba suba ak jàmm. Timis dafa jot, damay dem julli ji ba pare. Suba la ñuy yeggale live bi, tey duma ko mën a yeggali. Donc c'est bon, je vous dis à demain. Ku mën a woote ci 231 04 04 nga woote. Numéro baa ngi nii, 231 04 04, ñu jaay la dara. Merci beaucoup mes amours, ça a été un plaisir. Chaque ngoon ma jox leen benn 1h30, xam nga dugg ci kii bi, live bi, jaxase waxtaan, xol yi neex, ñu tàllal zembare. Ku gis Badara Gadiaga rek na ma ko waxal sama yóbbante. Bàyyiwu ma de, maa ngi samp ba léegi. Dégg naa doomu nday Matar Diop suba teel la, dimbali leen ma ci waay. Merde yow mi naan ongul ak greffage julliwul duul, va te faire foutre, ñëppal sa xon fële.